Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain. Ñu ngi am yéene fàttali teg mbokki jullit yi benn mbir boo xam ne bu tasaaroo ci jamono la, te itam bu mën a yàq pas-pasu jullit la, mooy li ñuy tuddee ak njibar ak mboolem yi ci aju yëpp. Dafa bokk ci yi nga xam ne dafa yàq pas-pasu jullit. Njibar moom lu xaraam la, ndax mbirum seytaane la. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi koy wax ne: wa ma kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sixra. Nee na seytaane yi ñoom ñi nga xam ne ñoom dañoo weddi Yàlla ñooy xamal nit ñi ak njibar. Mu ne ñi nga xam ne malaaka yi suñu boroom yabaloon ca Babil ngir ñu fanqal nit ñi njibar googu leen seytaane yi jàngal, moom la borom bi wax ne ñoom ku ñu ko masaa di jàngal, te jàngal ga lañ ci jublu mooy kenn bañ la caa mën a nax. Moom la borom bi ne: wa ma yuallimaani bihi min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Mu ne kuñ ko daan xamal dañ lay wax ne nun de fitna lañ, boo ko xamee itam nag bu ko jëfandikoo mooy bul weddi Yàlla. Kon njibar jëfandikoo ko di ko def wala nga koy deflu lenn lu ci nekk lu xaraam la. Bokk na ci bakkaar yu mag yi, juróom-ñaari bakkaar yi gën a mag yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku ko tuubul ba faatu daf lay dugal safara. Ba mu tuddee bokkaale, njibar la ci teg, shirkun wa sihrun. Kon ab julit war na koo moyu lool. Njabar nag bokk na ca di jéem a xam kumpa, naan da ngay seetal nit ñi, di jéem a xam lu fàddu, moo xam lu weesu la, masalan lu nit réerle bëgg a xam fu mu nekk, wala lu ñëwagut la, muy mbir yum jublu bëgg a xam ba xam luy jub la wala lu dul jub. Yooyu képp ku cay jéem a xam dara, yaa ngi dugg ci loo xam ne xam-xamu suñu borom tabaraka wa taala la, ndax borom bi nee na amul, qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al xayba illa Allah. Nee na waxal ne amul kenn ku nekk ci asamaan wala nga nekk ci suuf ku xam kumpa ku dul suñu borom tabaraka wa taala. Waxaat ne wa indahu mafatixul xaybi laa yaalamuha illa hu. Nee na caabi yi nga xam ne moo tëj kumpa, muy lii doomu aadama mënta xam, caabi ya Yàlla moo ko yor, kenn xamu ko ku dul moom. Waxaat ne aalimul xaybi fala yuzhiru ala xaybihi ahadan illa man irtada min rasul. Nee na moom rek moo xam kumpa, amul kenn ku mu koy xamal lu dul ku mu gërëm ci ab yonent. Te ab yonent sax day am lu mu ko ca xamal, mais am na yu bari yoo xam ne du ko xam. Dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax boo ko seetee da ngay gis ne am na mbir yu bari yu xew yoo xam ne moom booba xamu ko, ndax suñu borom tabaraka wa taala xamalu ko ko. Kon nag képp koo xam ne mi ngi woote woo lu mel noonu, di wax ne mën naa seetal nit, wax ko lu paase wala wax ko luy ñëw, kookee nañ xam ne ab jibar la. Kooka képp koo xam ne bëgg ngaa dund pas-pas bu wér, bëgg ngaa nekk ab julit, bëgg ngaa dajeeg suñu boroom ci tawxiid, na nga moytandiku ñu mel noonu. Boo gisee ñu koy wax nag ni mu tasaaroo ci jamono ak ni ñu ko médiatiser léegi, di dem ci rajo yi di fay ay temps d'antenne ak ci télé yi, ñu di leen jël ñuy wax di réeral nit ñi, nit ñi jàppe ko xam-xam, jàppe ko ak ñaan. Ndax boo gisee lu bari ci Sénégal yomb a dugal ci njibar, njibar googu ñaan lañ koy tuddee. Nañ xam ne ñaan lu am la, waaye ñaan ak jaamu Yàlla la. Bokk na ci la nga koy xamee, ki koy def du ko def métier. Ñaan du métier. Amaa toog ubbi sa cabinet wala ubbi sa place, nit ñi di la fa fekk di dagg ay ticket, nga di leen seetal wala nga di leen defal ay mbir yoo xam ne da ngay wax ne day régler seeni problème. Loolu ku ko def métier rek, loolu njibar rek la mën a doon. Ñaan moom julit benn bu nekk da koy def te da koy aajowoo itam. Amul kenn ku métier woo ñaan koo xam ne moom rek moo war a ñaan te moom dee su ko ñaanal. Ñaan kon du métier.
Ndax borom bi tabaraka wa taala la ñuy ñaan. La ngay ñaan su fekkee yow xamoo dana amam dundeet du am, nga daal di cay fayu xaalis. Te doomu aadama wërta jot ci alal lu dul loo xam ne la tax borom joxe ko mën na ko koo jox. Waaw, ngi mel ne nga yor marchandise di jaay, waa ji fay, nga yëkkati marchandise mi jox ko. Amaa koo xam ne moom li mu la fayee yow nekkul ci sa loxo, mënoo ko koo jox, loolu baatil la. Loolu borom bi ne wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil, bu leen ndekkante seeni alal ci ak neen. Kon loolu na ci jullit ñi yeewoo bu baax a baax a baax, te xam ne doomu aadama amul lu gën a rëy ci moom pas-pasam. Fexe ba faatuwaale pas-pas bu wér. Te borom bi ne wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ngallawaay fexe leen ba bu leen faatu lu mooy fekk na ngeen nekk jullit dëgg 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 dëgg. Te nag bokk na ci li yàqu jullit nag mooy njibar gu mel noonu. Dalay yàqal sa diine, waaye yàqal la sax sa àdduna. Ndax sa alal danañ ko jël, dañ la féewale ak say bokk, réere la ak say dëkkandoo, réere la ak ña ngay bokkal liggéey. Képp ku la jege dañ la féewale ak moom. Moytul diw, moytul ko xees ki, moytul ko am taxawaay ki, te nit mënta génn lu mel noonu. Benn mu xees mbaa mu ñuul, mbaa mu gudd, mbaa mu gàtt. Yooyu la ñuy làmbut rek. Bu ñu laa ko xees boo xalaatee tuuti ne kon diw la ñuy wax. Bu ñu laa ko gàtt boo xalaatee tuuti ne kon diw la ñuy wax. Su ko defee jël nañ sa xaalis, kon da yàq économique bi, da yàq vie sociale bi itam, muy yàq gi ñu yàq sa diggante ak say mbokk. Ñetteel ba yàq sa diine. Kon nag yooyu daal fàttali la bu gàtt rek bu mbokk yi sàkk woon ne nañ leen ko defal ci mbir moomu, ndax tasaaroo gu mu tasaaroo ak ñu bari ñu ko def métier, ak médiatiser guñ koy médiatiser, ak nax yuñ ciy def nit ñi, di andi ay nit yoo xam ne dañuy wax ne ñoo ma defal nangam, ba ma defalee nangam lam ma waxoon gis naa ko. Même bu fekkoonte ne lam wax dëgg la, loolu taxul mu baax. Ndax ñu bari ak njibar leen ciy nax nag mooy dañ naan lam ma waxoon am na, mais am na ak dagan na bokkut. Lu am njariñ lu teew te fekk lor ja moo ëpp, loolu jullit da ko war a moytandiku. Borom bi bu waxee ci sàngara daf ne qul fihima ismun kabir wa manafiu linnaas. Bi mu waxee ci carte ak sàngara ne dafa araam, waaye daf ne bakkaar bu baree ci nekk, donte as njariñ a ngi ci nag. Jibar bi it mën na laa defal njibar goo xam ne mën naa am loo ca gis, mais la mu la yàqal, la mu la lor moo ëpp fuuf, te la ca jiitu mooy yàq ga mu yàq sa diine. Kon nag loolu daal ñu ngi koy fàttali suñ bopp, di ko fàttali mbokki jullit yëpp, ñu moytandiku ko. Képp koo xam ne daal gis nga ko muy woote ci boppam, di damu ca la muy def, di ca campagne, di ca woo nit ñi, wala muy wut ñu ko koy defal, foo ko gisee rek bul sikki sàkk ne kooku ab jibar la. Ak lu mu ko mën a tudde nag, ak lu mu la wan wan comportement wu diineeg, ak lu mu la wan wan ne moom li muy def ci l'islam la ko teg, l'islam kenn du ci naw sa bopp, kenn du ci, même boo ñaanaloon nit, ñaan nga am yow sa yoon nekku ci. Suñu borom tabaraka wa taala moo ko defal boppam, te Yàlla amoo ca moom benn sañ-sañu man koo sisir ne ko comme diw jox na ma xaalisam, li mu bëgg defal ko ko. Loolu kenn amul benn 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 sañ-sañ ci Yàlla. Kon nag jullit bi daal bu amee yitte na ñaanal boppam, na fexe pas-pasam wér, muy ñaanal boppam, di dénk mbokki jullitam yi mu bokkal pas-pas itam, ñu koy ñaanal, ñuy ñaanalante. Yàlla nu Yàlla may pas-pas bu wér, saxal nu ci lislaam ba ñu faatu ci, kenn bañ a yàq suñu pas-pas. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.